D'autres nu mu tudd député.
Abdou Karim Gueye moom nan lay dugalee proposition de loi, projet de loi?
Non, Da leen a bind. Bindu leen woon ba mu indiloon ko fi.
Waaw, mën na leen mën na leen bind.
Da leen a bind, waaw, ba loolu indiloon ko fi. Ñu jàpp ko.
Nga bind leen Waaw, nga bind leen jox leen. Pour ñu mën ko étudier, ndax boo leen ko bindee jox ko, ñoom ñooy bind proposition de loi mu jàll.
Voilà, mais proposition de loi am na parce que TAS dugaloon na ko.
Waa kay, TAS.
Très bien.
Nee nañ TAS dugal na boobu, mën naa see d'accord, dañ ko war a étudier fekkee TAS dugal na. Léegi man l'autre affaire mooy man je suis parfaitement d'accord ak Su Ñoo Lànk, ndax munoo ni ñoo la en fait seen ñaari tur yi day xaw a dem sax, kii ni noo lànk, kii ni nan sàmm jikko yi.
Ak Ñoo Lànk.
Ndax munoo ni dañuy sàmm jikko yi ba pare nga gis ni jikko yi ci instant bi nii mi ngi commencé di yàqu, te yow tu ne te prononces pas. Sàmm jikko yi, kañ lañ leen gëj a dégg? Je ne me rappelle même plus.
Na de.
Alors que récemment affaire élèves yi am nañ fi, alors que récemment affaire góor jigéen yi am nañ fi. On ne peut pas parler de sàmm jikko yi, ñaari affaire yooyu am nekk actualité, yow defoo benn communication ci loolu.
Dëgg la nag.
Alors que même les élèves étudiants ont fait une communication pour jéem a dénoncer affaire boobu, pour jéem a proposer ñoom seen solution bi nga xam moom la ñu gis pour ñu mën a régler benn problème boo xam ne ça concerne les écoles, ça concerne la jeunesse sénégalaise. Donc man je peux pas croire que tey ngeen ni da ngeen di sàmm jikko yi, tey ñaari situation au fait, ndax bu doon benn sax peut-être nit ñi mi ngi ni ñi ngi nekk di étudier, ñi ngi seet nan la ñuy waxee non. Étudiant élèves yi wax na def nañ fi lu ni weng, kenn déggu la. Te si je ne me rappelle, daaw bi ñu amee même problème bi ak élèves yi, si je ne me trompe pas, ñoom waxuñu si woon, dégguma leen si woon, ndax daaw nekkoon nañ si même kii bi, seen affaire génnee seen yaram yi, seen fosco yi, affaire ba mu nekkoon fi benn débat. Ba benn instant ñu ministre bi daa defaat communication.
Sabar amatul.
Comme ni mu ko defee tey ni sabar amatul, ren ñu ñëwaat sabar yi am.
Fosco.
Te non seulement sabar yi am na, mais def nañ si loo xamante ni c'est pire que li nga xam moom lañ doon def.
Daaw, dëgg la de.
Waaw, ndax mënuma comprendre ay xale daal di dem sol ay yëre yu sexy noonu, loo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo ko moom, ñoom lañ, ñoom ñoo taxaw ñu defar ko, buñ koy sol duñ ko génnee sax seen diggu kër.
Bécco.
Même seen biir néeg du yenn heure yi lañ koy sol, am na heure boo xamante ni si lañ koy sol pour wan ne la lii dafa ànd ak sutura. Donc mënuma comprendre ay xale dem jël yooyu yenu ko yóbbu ko ba sa diggu école ba nga xamante ni da nga fa dem pour jàngi, pour sàkk fa xam-xam, pour nga mën a jëriñ sa dëkk ëllëg. Mënuma comprendre tey xale yi dem jël loolu def ko fa, yow nga ne dañuy sàmm jikko yi. Nga gis xale yi nekk si benn dérive boo xam c'est extraordinaire, boo xam c'est tellement déplorable, yow waxoo si kaay ma rey la.
Nga ni pat.
Nga daal di gis tey ay góor jigéen, yow dugg nañ si immeuble, immeuble bi daanu na, ñëpp jooy nañ ko, mais góor jigéen bi daal di dem avant ça def ay vidéo ñu teg ko fi, nit ñi di ko gis, mu génn def vidéo, dem ba ñibbi def vidéo am naan leen maa nga foon, maa ngi woon li maa tey, yow pipe woo moo bu gën a tuuti pour nga wax ci loolu. Je crois que c'est quelque chose boo xam c'est très déplorable. Te pour Ñoo Lànk, bu fekkente ni dañ wuy ji seen tur rek, dañ am na yenn acte yoo xam ne waruñu nangu mu fii am moom. Donc je suis tout à fait d'accord bu fekkente ni dañu décider daal di génn, ndax benn instant bokkatuñu li nga xamante ni moom la ñuy gis.
D'accord ak Ñoo Waaw, ñoom loolu la ñu wax, bokkatuñu gis-gis. Te Sénégal da nga daan nëbbatu sax, boo nekkee góor jigéen di nga sol yëre góor dëgër tuuti pour que kii waaw, pour làqatu daal.
Mais
Léegi nag booy def sa yëf yu bon, da ngay bàyyi ba guddi, xëy na nga def li nga bëgg a def yëpp, waaye di nga làqatu. Waaye kii faa nga dàng diggu bëccëg mu ne ñu je suis arrivé au Sénégal, sàmm jikko yi ni pat.
Te pendant ce temps là ñu fàttali ni pendant ce temps là ñi ngi jàppoon récemment mi yaay gisee lan la def, sol yëre ak ay parole. Fii lañ ko daal di dem jël, sonal ko, sonal ko, sonal ko ni danse obscène ni lu ne wax nañ ko fi.
Danse obscène. Ba muy bëgg a dee.
En fait y a de ces trucs yoo xam dafa am lu gën a grave, ndax yëpp ay buñ ko doon def si ay délit, danaan ñoom ñëpp ay délit la, mais délit yi dañoo am ay catégorie. Munoo daal di dem jël gis koo xam ne dafa sàcc ganaar, nga ne ko yow laa, yow la ñuy jàpp tëj la, alors que à côté mi ngi def acte contre nature, nga bàyyi kooku muy taxawaalu, kenn du ko condamné. C'est pas sérieux du tout.
Yàlla baax na. En tout cas yéeme na de. Thierno Malick, Ñoo Lànk nee nañu àndatuñu ak sàmm jikko yi, bokkatuñu ak moom vision, parce que lu bëri dañ cee gëmm seen bët.
Ñoo lànk.
Xam nga sëy na bu kii na ko léegi mooy affaire élèves yi, te loolu lu bon la loo xamante ne man dama koo décrier ba dama mujj sonn. Donc tey jii ñoom loolu am na fi, waxuñu si. Waa ji ñëw na suñu dëkk bi, photo suñu yàngoo yeeg photo suñu autoroute bi, ni leen maa ngi Dakar gii, te vous aurez des vidéos de ouf les gars, ça va. Maa nga déglu naa ko.
Yow jël nga sa temps déglu.
Waaw. Déglu naa ko.
Ko.
Yooyu yëpp am fi, sàmm jikko yi ne pat. Thierno yaa ngi fàttaliku ministre bi nga xamante ni dañ ko dafa sous Abdoulaye Wade moo daanu woon ndax affaire góor jigéen ya. Vous vous rappelez de ça? Je sais pas c'était intérieur ou bien, mais góor jigéen bi nga xamante ne tey jii moo toog di ko nettali, nettali na ba nettali moom bi muy génn dëkk bi sans visa la génnee dëkk bi. Sans visa la génnee dëkk bi, te bi muy génn dëkk bi ci aéroport Léopold Sédar Senghor, Pavillon spécial ba lañ ko yóbbu, moo naam suñu président yi bu ñuy dal, bu ñu leen di dalal ci salon d'honneur ba, fa lañ ko dugal, teg ko fa ba volam jot, ñu jël ko génnee ko dëkk bi. Moom moo toog di nettali benn par benn ni lépp demee, parce que góor jigéen bu mag nee na su ngeen ñu bàyyiwul ñu tudd suñu far yi. Noonu la demee woon waa.
Je me rappelle de cette affaire.
Thierno, yaa ngi fàttaliku loolu? Fàttali woo ko.
Tam soloon grand boubou.
Waa, su ngeen ñu bàyyiwul, suñu turu far yëpp dinañ ko wax, te suñu far yéen ci gouvernement bi.
Si cadre affaire yi dafa demoon ba tribunal.
Yegg na tribunal ah.
Affaire dafa yeggoon ba tribunal. Léegi bi mu yeggee ba tribunal si la defee woon menace boobu. Si la
Laa ilaaha illallah. Xam nga yii, c'est pas la première fois Sénégal fii ñuy jànkoonteeg problème yi. Pour dire que nit kooku, pour sàmm sécurité am, dafa génn, dañ ko génne dëkk bi ci génnin boo xamante ni ñun yëguñu, mais moom ba mu demee ba yegg weer na leen, ndax nee na génne nañ ma si sutura, génne nañ ma te bañ may génne fii lañ ma teg, yoruma visa, yoruma dara. Kon kooku bàyyi woon ko fi, non seulement ci sécurité am bàyyi woon ko fi, mënoon naa wax ay bal ci ñoo xamante ni si suñu gouvernant yi la ñu bokk. Thierno Malick, loolu aujourd'hui ça se répète, te ñi nga xamante ni ñoo war a wax, te pourtant ña waroon wax jamono jooju ñoo génnoon wax ba procès boobu, procès de la honte, ñu arrêté ko, lépp lu ci war ñu def ko ba ñooñu ñu génnee leen suñu réew mi, tey ji nekkatuñu fi. Mais kii dafa ñëw dugg si, ñi war a wax waxuñu ne pat. Noo ko jàngatee?
Question bi mooy ci waa ji ñëw dugg te kenn waxul dara, wala Ànd Sàmm Jikko Yi, wala ak Ñoo Lànk?
Ma ni Ñoo Lànk, xam nga dafa génn. Dama laa indil le passé. Ni la ñooñu pour seen sécurité sax génne nañ leen dëkk bi. Xam nga li ma la wax, mais kii dafa ñëw dugg. Te loolu ñi war a wax jamono jooju, ñi waroon wax dañoo wax ba procès boobu après li ci war yëpp dañ ko def. Comprendre nga, ba problème boobu ñu étouffé ko. Mais tey jii Ñoo Lànk dégguñu leen ñu nu mu tudd Sàmm Jikko Yi dégguñu leen ñu wax, alors que problème mu mœurs ak yeneen ak yeneen daf fi daan am, ñu toog Place de la Nation wax affaire Israël ak Palestine, ñoom defuñu ci marche. Sëgëm nag kii nga xamante ni borom ñaari tur la dugg na Sénégal, problème mu lycée yi, lycée école Fosco yi am na biir Sénégal, te ñoom loolu lañ doon décrier du temps de Macky Sall. Aujourd'hui loolu yëpp jàll na fi te ñoom waxuñu. Ñoo Lànk nag décidé dakkal seen compagnonnage ak Sàmm Jikko Yi.
Merci.
Comprendre nga.
Merci. Je pense que wàllum góor jigéen ba mujjee agir fii ci immeuble bi fële, balaa nit ñi di comprendre fekk na ne je pense que ne ñibbi na France. Waaw, moom ñibbi na ba pare doog a publier vidéo yi. Donc peut-être nit ñi yëguñu woon ne sax ab góor jigéen mu ngi fi woon. Je pense que aussi Ñoo Lànk, c'est une association indépendante, comme nu Ànd Sàmm Jikko Yi nekkee aussi une association indépendante. Ñoom ñoo demoon ba un certain moment donné ñu gis ne ñoom war nañoo ànd lëkkaloo boole seeni doole pour xeex.